Auzu billah. Lii ab bataaxal la boo xam ni Cheikhul Xadiim moo ko bindoon, doon ci tontu mbokk mu dëggal tey murit bu kawe tudd Anta Maam. Mi ngi ko tudde Saafaras aw naqar ak njàqare ci tontu mbokk mu dëggal mi Anta Maam radiyallahu taala anha. Fii la tàmbalee. Bismillah. Sëriñ bi qaada lahu llahu maxtaara lahu nee na lii Shifaa'ul xusni wal gharaam fi jawaabil uxti saadiqati Anta Maam la tudd. Saafaras aw naqar ak njàqare ci tontu mbokk mu dëggal mi Anta Maam radiyallahu taala anha. Bi mu musloo ci shaytaane, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, lii la wax: Yow mbokk mu dëggal mi tey murit bu kawe bi, maa ngi lay nuyu nuyoo bu ànd ak wormaal akuk ñaan akuk laa biir akuk teral. Man Ahmadu, yal na ma Yàlla wattu te defal ma tawfiq te féete woo ma. Li ko waral mooy di la xamal ni gërëm naa la lool, moo tax mënta ñàkk ma dénk la. Na nga ko jàpp te koy jëfe, kon danga àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala. Fii lay tàmbalee te maa ngi yaakaar sunu Borom nangul ma. Ci moom rekk lay musloo tey set wecc ci pexe ak kàttan. Yow murit saadiq bi, yow soppe bu laa biir bi, dégg naa sa tawat ju metti. Maa ngi ñaan sunu Borom mu def ko mu doon lu lay may li nga bëgg ci darajay yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Jàq googu ngay jàq ngir ñàkk ziyaar si, dind ko ci mbégte mi yonent bi wax sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Nee na yéeney ab jullit moo gën a jot jëfam. Ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na Yàlla subhaanahu wa taala du xool seeni yaram, seeni xol lay xool. Ab xol fa la Yàlla subhaanahu wa taala di xool. Am na ci nit Yàlla yi subhaanahu wa taala ku doon dénk ab taalibeem ni ko: bul sàkku ci sab sëriñ am xelam di nekk ci yow, del sàkku muy nekk ci sam xel. Ci kem ni muy nekk ci sam xel ni ngay nekk ci am xelam. Maa ngi lay digal ngay ragal Yàlla subhaanahu wa taala, ndax ragal Yàlla subhaanahu wa taala ci la lépp lu baax lu am njariñ nekk. Del muñ tey wakiirlu tey laa biir tey sellal. Muñ day waral Yàlla subhaanahu wa taala ànd ak yow. Wakiirlu mooy waral Yàlla subhaanahu wa taala doy la. Laa biir day waral jëfe, sellal day dundal jëf. Sunu Borom nee na ànd nag ñiy muñ, nee na ku wakkirlu ci moom mu doy ko. Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na diine mooy laa biir, sellal mooy ruuxug jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Del saxal ñaan gii ñeenti yoon subaak ngoon. Allahumma inni asbaxtu ushhiduka wa ushhidu amalata arshika wa malaa'ikatika wa jamiica xalqika annaka anta Allahu laa ilaha illa anta waxdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Bu dee suba dangay wax asbaxtu, bu dee ngoon nga wax amsaytu. Naka noonu ñaan gii 10 yoon suba ak ngoon, ànd ak laab ak yéene. Li ci nekk ci njariñ mëneesu koo lim, mëneesu koo takk. Mi ngi nii. Bismillahi arrahmani arrahim. La hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Dénkaane bi maa ko tudde Shifaa'ul xusni wal gharaam fi jawaabil uxti saadiqati an tamaam. Yal nañu Yàlla subhaanahu wa taala yee maag moom ci nelaw yépp ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam.
لسأت بسكريا يا غفار يا الله.